El Hadji Malick Thiandoum. El Hadji Malick, une des journaux, ñu tàmbale ko ak L'Observateur.
Ayca, L'Observateur mi ngi ñëw ci xëtam bu njëkk ci li ñu tuddee reddition des comptes, maanaam topp gi ñuy topp ñenn ci alalu réew mi ni ñu ko yore woon te ñu nekkoon ay jëwriñ ci jamonoy président Macky Sall. Am na ci ñu nga xamante ni nii nag, bu ñu moytuwul, caabi féete leen ginnaaw ngir talder machine judiciaire bi ak machine Diomaye ak Sonko bi nga xam ni da leen a fas yéene rek broyer. Ñoom dañu daal di dem ci liste yi ngir nekk député. Bu ñu nekkee député, seen mbalaanu kiiraay dina tax ba yëf yi gën a yeex. De moom L'Observateur de soit na ci haute cour, une juridiction aux procédures dérogatoires, maanaam daal naka la haute cour boobu di doxee. Ñu ñëw ci leneen muy refus d'obtempérer, maanaam policiers yi nga xam ne dañuy jàppante ak ñenn ci chauffeur yi, bu ñu leen arrêté, ñu daal di bañ teg brique, daal di ñëw fiir leen. Ñenn ci ñoom ñàkk nañ ci seen bakkan, ñenn ñi daanaka jëlee nañ ci ay laago yu nga xam ne yàq na seen àdduna. Ñu ñëw ci leneen muy lu doy waar, muy aawo bi nga xamante ni dafa jël bébéb ñaareel ba daal di koy tëmbal ca teen ba. Loolu nag ca Yëmbal la xew. Loolu tax na ba askan ba am nañu lool lu leen naqari ci lu ni mel. Comptes régionaux 2020 2021, dellusiwaat nañu ANSD ci économie sénégalaise ak nu muy doxee. Ñu ñëw ci équipe nationale, yéen a ngi ko doon wax léegi ci journal bi. Président Augustin Senghor nee na daal ci wàllu succession wu Aliou Cissé, kan moo ko fi wuutu? Nee na ñoom ci seen logique la ñu nekk, maanaam seen entraîneur bu nga xam ni sénégalais lay doon.
Ñu dem ci beneen yéenekaay di Enquête.
Enquête yéenekaay mi ngi ñëw ci relation yi dox ci diggante président yi fi nekkoon fii ci réewum Sénégal, mu mel ni Abdou Diouf ak Senghor, Abdou Diouf Ablaye Wade, Ablaye Wade ak Macky Sall, ak président Bassirou Diomaye Faye ak président Macky Sall. Ñëw na ci seen i diggante. Recours devant le CC, mu mel ni daal candidature Barthélémy Dias dafa nekk en danger.
Ñu dem ci Le Quotidien.
Le Quotidien mi ngi ñëw ci législative yi, l'APR sous tension dans le Fouta. Mu mel ni li ñu tuddee titre foncier boobee ca Fouta dafa am jiixi jaaxa. Li ko waral mooy démission maître Malick Sall ak menace de boycott yi nga xam ne tukkee na ci investiture yi. Macky Sall nag moom, président bi fi nekkoon, mi ngi jéem a remobiliser ay troupam jëm ci élection législative yooyu la. Ñu daal di ñëw ci leneen muy succession de Aliou Cissé. Maître Augustin Senghor dafa mel ni li mu bëgg mooy ñu continuer di wut ay entraîneurs yu dëkk ci réew mi.
Le Soleil.
Le Soleil yéenekaay mi ngi ñëw ci protection sociale, mieux cibler les bénéficiaires, maanaam ndimbal li dem ci ñi nga xam ni dëgg-dëgg ñoom ñoo ko yelloo.
Ñu demaat ci beneen yéenekaay ak Libération.
Mafia autour de chèque falsifié, mu mel ni daal cerveau bi ka nga xam ne moom moo nekkoon ca biir, débusqué nañ ko ca biir trésor. Mi ngi tudd agent de trésor bi di Mansour Kane. Moom nag dafa defaroon ay faux cachet ak lu ni mel, ba tax na fi mu toll nii yoon teg na ko loxo.
Tribune.
Tribune yéenekaay mi ngi ñëw ci Sénégalais yi ak coono yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel ci jamono yi. Mu mel ni population yi daal ñi ngi nekk ci galère bu méttee méttee métti, ndax réew mi bu doon réew la mu nga xamante ni yaakaar am na fi, ndaw ñi du ñu dem ci Barça wala Barsàq jeeg lu ni mel ak yeneen i mbir yu nga xamante ni moom del soit na ci La Tribune.
Walf Quotidien.
Walf Quotidien mi ngi ñëw ci FMI. Ñoom nag ñëw nañu ci Sénégal ngir càmbar lu jëm ci wàllu finance publique yi. Loolu yi nag mu mel ni avis de tempête sur les finances publiques, loolu la ñëw. Crimée Congo, dengue ak rougeole, mu mel ni alerte épidémie. Attention, feebar yooyu nag mi ngi fëgg, waaye bu mu fi am bunt.
Ñu dem ci Les Échos.
Les Échos mi ngi ñëw ci tragédie conjugale à Yeumbeul Nord. Benn dame moom daal dafa jël doomu wujjam sànni ko ca biir teen ba. Moo ne nag xale boobu nga xam ne 14 mois rek la am, moom lañ ko tudde woon. Bi mu defee jéyee jooju ba pare, dafa daw làqu ji ca Kébémer. Ñu ñëw ci prochain coach des Lions, un Sénégalais va remplacer Aliou Cissé. Waxuma ko, ki ko wax moom mooy président maître Augustin Senghor. Mu ne Aliou Cissé ab Sénégalais la ñu bëgg mu remplacer ko.
Ñu dem ci Bës Bi Le Jour.
Bës Bi Le Jour, les craintes des experts ci renégociation contrat pétrolier ak gazier yi. Mu mel ni daal experts yi am nañ ci tuuti jiixi jaaxa ak xel ñaar. Linguère, El Malick et la bataille du Jolof. Mu mel ni le rêve du Bourba moom El Malick nag foofee ca Jolof du yomb ci moom, ndax piège Samba Ndiobène Ka ca Daara mi ngi fa. Aly Ngouille Ndiaye ñu ne tekk gi mu ne tekk, ndax loolu du rek ni dafa bëgg ñu woteel Pastef.
Ñu dem ci L'As.
Las xët wu njëkkam, Barthélémy Dias ma nga ca, ñu ne base face au syndrome Yewwi Askan Wi. Mu mel ni daal dañ koo kalaame ngir moom mu bañ a bokk ci élection yi, recours pour une inéligibilité du maire de Dakar.
Voilà, ñu continuer ak Vox Populi.
Moom tamit mi ngi ñëw ci lu nu mel. ALSR moom dañoo bëgg a invalider candidature Barthélémy Dias ci liste nationale Sàmm Sa Kàddu, Ànd Liggéey Suñum Réew. Ñoom tamit affaire u Ndiaga Diouf moom la ñu sulliwaat. Mu mel ni que daal fële ca Conseil constitutionnel mbir yi dina jaax.
Source A.
Source A mi ngi ñëw ci marché autour de la gestion de l'exploitation du restaurant argentin. Foofee nag ARCOP dañu freiné DG COUD ni ko attention, yoon wi nga jël baaxul, freinel, ndaxte lii buñ ci demee dafay daal di nekk musiba. Fou de nervosité contre le ministre El Malick Ndiaye et ses amis de PASTEF qui ont cogné le leader de Gëm Sa Bopp. Mu mel ni daal ñoom dañoo mere Bougane Gueye Dany, ba tax na camp wu Bougane ñoom ña ngay sànni ay missiles yu méttee méttee méttee. Après plusieurs mois de sevrage des bénéficiaires des bourses de sécurité familiale, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag nee na dina leen jox biberon ñoom ñi nga xam ni ñoom ñoo ko yeeyoo.
Le Témoin.
Le Témoin, Barthélemy met en péril Anta Babacar Youm, Déthié ak ñoom seen. Mu mel ni jurisprudence de l'invalidation par le conseil, loolu yi tamit ñi ngi koy ruumandaat Conseil constitutionnel. Mu mel ni liste titulaire yi nga xam ne defoon nañ ko ak suppléant yu Benno Bokk Yaakaar ci législative novembre 2022, nit ñi ñi ngi ci am xel ñaar. Ousmane Sonko moom déposé na mémoire de défense am ci inéligibilité bi nga xam ne waa tax Takku Wallu Sénégal ñoom ñoo ko bëgg.
Ñu dem ci Sud Quotidien.
Enseignement, apprentissage ak port de voile, mu mel ni coow loolu yi ba léegi ci établissement privé yi daal état mi ngi seet ban yoon la war a jaar ba coow loolu fay.
Ñu jeexalee ko ak Record.
Record mi ngi ñëw ci football bi nga xam ne moo war a jox ci diggante Sénégal ak Malawi suba ci àjjuma bi, 650e match bu gaynde yi. Loolu nag ñu bëgg daal ndam am ca. Mu mel ni que ci beneen fànn, CHAN 2025, tirage au sort éliminatoire yi, les Lions dinañu dajeek vainqueur Libéria, Sierra Leone. Tournoi UFOA A U17, Sénégal day tàmbali ak Libéria. Ki nga xam ne maître Augustin Senghor nee na ci wàllu kuy remplacer Aliou Cissé, expertise locale moom la ñu bëgg, maanaam coach bu nga xamante ni Sénégal la nekk. Ligue 1, plainte retirée. Mu mel ni GF ak fédération dafa mel ni daal seen diggante mi ngi waajari tax. Jeanne d'Arc bu Dakar, 10 weer ginnaaw bi mu fa ñëwee, coach Alioune Mbaye dafa mel ni day waaj a dem.
Nee nañ ma xaw ma ciment forfait finalement Jacob.
Infirmerie des Lions, waaw, xam nga nag kii bi moo koy baare. Mu mel ni ciment forfait, Jacob apte.
Waaw. Kon Jacob dafa doon tappale.
Jacob da doon tappale ndax dañu woon dafa blessé, clubam bind fédération ni mënta bokk ci match bi, ba pare ñu aligné ko mu football match bi. Waaw, fédération tamit am fulla ak fayda ni leen hey, na ñëw fii football mbaa ñun ñu def li ñu war.
Dinañ xool ndax suba dina bokk ci
Démb nag daa entraînement di jayi jayi ci ku blessé woon, nañ bàyyi yooyu.
Andil ma L'As.
Ay ca ñu dem, voilà, L'As.
Mi ngi noonu, Barthélémy face au syndrome de Yewwi Askan Wi. Alors Ablaye, gis nañ ñu coow li commencé depuis bërki démb ginnaaw bi ñu attaqué candidature Barthélémy Dias fële.